Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii, non non.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, kon Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek. Leki mo Omar Sall, leki mo Omar Jalang, leki ma lenga Khadafi ya keno de gena muso trop i kidma tamit Dionewar nu wa refna i mbir ref Dionewar mi gidma yaam a keno de gena i loolu laa amoon lu may wax, nuyu samay mbokk, joxaat leen seen wàccuwaay. Waaw, si loolu laa nekkoon.
Defe naa kon Fadel, balaa ñu sax, defe naa am na question ma la jox léegi. Defe naa mooy sa diggante ak adversaire bi, parce que liñ naan rek yàpp xaj bu sedd sauf papa dafa wax démb wax boo xam ne lu mu gëm la la yaakaar laa yaakaar ne, parce que nee na 10 combat dana la daan 10 yëpp, boo laam-laamee mu dolli la beneen muy 11, te bu ngeen ca delloo daf la da kay daan, da lay daanal muy 11e combat yoo xam ne soir bi soufflé da lay daan, moo la dàq bëri, mu lëpp doole. Lii dem moo ko wax, yaakaar naa seetaan nga ko wala say mbokk seetaan ko.
Waaw, gëm-gëmam la wax rek. Xam nga man duma la fen, sama maam dafa décédé. Yee barki Waaw, Yàlla na ko suñu borom xaral àjjana.
Yàlla na ko Yàlla jéggal. Amiin, amiin.
Li may wax mooy làmb ji waaj nañ ko ba mu egsi fii, li ci des bariwul. Seen li ngeen def tamit, journaliste yéen ñi déplacé wu yëpp laa wax de, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, di leen jégalu. Waaw, xam naa ne yoon bi métti na, naaj bi tàng na, mais kenn ku si nekk sa mission. Waaw, ni ku si nekk amoo lu sa liggéey, sa liggéey rek nga am. Waaw, mais li may wax ci combat bi mooy combat bi dama ko jébal samay mbokk, damaa ñibbi samay mbokk, ñëw naa fi diiran, maa ngi fi yàgg di entraîner, di nekk ak waa Ñoojoor, waa Dionewar, ñëpp jàpp si ñëpp.
Courant la de. Demal, demal.
Waaw, lépp lépp lépp, ñëpp ñëpp jàpp si. Bi si ñëpp jàppee, maa ngi ci di entraîner diiran booba léegi. Waaw, xëy na nag yeeweeguñ ma, moo tax li nga may wax nii ci Papa Sow, loolu dama si mënagul ñëw 100%. Waaw, parce que na ma xaar Ndakaaru mu ñëw, te am lu may jël rek, bu ma si jotee rek maa ngi ñëw. Waaw, war naa def open press Dakar laa koy defee, nañ ma xaar. War naa def signature mardi, na ma xaar. Waaw, moom dafa yóbbante, mais lu yàggul la jàkkaarloog man, lu tax waxuma ko?
Loo yaakaar mu tax waxu la ko bi mu ñëwee?
Non, loolu yéen laa koy laaj, yéen ñi fa nekkoon démb, ngeen gis ko mu mel melokaan boo xam ne mosu ko mel. Ah, kon loolu yéen laa koy laaj, di dañ koo pompé wala dañ koo cuuj baaraam wala.
Koo yaakaar moo ko war a pompé?
Non, laaj ñaa la ko, yow mi fa nekkoon. Su dee dañ ko
Moo ko pompé, dooleem, gëm-gëmam wala capacité ci bëre moo ko pompé?
Kan moom?
Mu wax waaw.
Waaw, loolu mën naa am, parce que papa champion la, champion la, champion boo xamante ne tey ku dem olympique def fa dara, def équipe nationale def fa dara, yee nekk champion boo xam ne yàgg nga bëre, ñëpp xamee la ci bëre, kooku ndaanaan la. Papa Sow, li ma leen yàgg a wax rek, du ma wax lu si moom lu dul ndaanaan, mais man na taxaw xaar ma rek, man maa jot pour man ma wone sama ndaanaan. Waaw, loolu laa am lu may wax. Waaw, di xaar keneen posé ma benn question.
Jërëjëf mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu tund bi yëpp, di wax ñëw bi du coono, xéewal la, ndax ci mission yi la bokk, te nit bu tàbbee dëkk bu mës a dem xam-xam yokku, te am na lu bari lu ñu fi jàngaatee. Kon loolu xéewal si ñun, donte suñu liggéey la. Ma am benn question nag mu jëm ci yow. Di Babacar daane lay falay bëttaatee. Mooy souvent dañu déggaat ci communication Papa Sow démb mu ne Siteu mënumaa daan, du ci bëre, du ci xeex, du ci lenn loo xam ne rek mën na maa sonal ci Siteu, may nelaw mënumaa yee, te buñ bëreewaatee 50 combats fa ma bëgg a jaar ak moom laa fay jaar ak moom. Ci lan la ko teg ba mu ñeme la? Peut-être daa xalaat lan la ba tax loolu laa xalaat laa lay laaj.
Non, dafa bëgg a bégloo ay mboqam rek laa jàpp. Papa Sow bu doon nelaw, bu ma ko ñoppatee sax mu yeewu.
Bu doon nelaw?
Nga ne?
Bu doon nelaw ma ñoppati ko mu yeewu.
Bu yandooree même.
Xanaa yow li ma la xanaa déggoo ko, kuy nelaw nga ne munoo ko yee, man dama koy ñoppati, day yeewu force. Waaw.
Biñ ko dee Siteu góosam bi dana yoolu yéen la jaaxal, ñu ne ko Siteu dafa dëkk Parcelles dóor fa Zoss mu daanu. Mu ne man ak Zoss bokkunu, c'est différent. Siteu su ma ko jàppee mu xam ne maa ngi moom duñu benn.
Bu ma jàppee nag ma bëreloo ko ba mu bàyyi. Bu ma jàppee ma bëreloo ko ba mu bàyyi, bu xàccee ku ma xeex ak moom ba mu doyal.
Nee na bëgg da ngeen xeex 30 minutes.
Waaw, des na si moom. Loolu ci moom lay dépendre. Waxoon naa ko signature parce que li ma ko wax moo ko yee. Dama ko ne combat bi noo bëgg mu mel rek ci yow la. Dégg nga ma? Waaw, moom dalaa limal ñaari jël la la limal.
10 la wax, 10 combat.
Waaw, parcelle ñaata unité la?
Parcelle 12.
26 unité. Ah, arrêt bu ñu jot wàcc ma duma ko daan ko man. Arrêt bu ñu jot wàcc ma duma ko daan ko. Dañuy dugg oto maak moom, arrêt bu ñu jot wàcc ma duma ko daan ko. Unité 1 ba 24 ba 26, arrêt bu ñu jot wàcc ma duma ko daan ko. Waaw.
Foo teg loolu?
Waaw, moom fu mu ko teg rek laa ko teg. Fu mu ko teg rek laa ko teg. Papa Sow bi nekk mag jëmm, def carrière am bay waaj a jeexal, mu jaral ko mu teg loolu foofu ne moom fu ma fekk daf may daan. Waaw yow, kon man mii xale nan laa war a def? Man mii xale nan laa war a def? Nee naa la combat bi dama ko bëgg. Combat bi dama ko fonk. Combat bi daf ma jaral. Dégg nga ma? Papa bu mu def dara na taxaw rek moom. Moom na taxaw. Babacar, lii du ay léeb de, lii bis la.
Waaw, bés la de.
Waaw, boo fekkee da nga bëgg a gis, tere la nelaw 2 fan avant.
Ah, ma réservé ay.
Waaw, nga réservé pour mun a xool bu baax.
Man na jàkk.
Du ma ko may dara. Fu mu ñëw ma fatt ko, maa ko wax.
Bu jóg bu songee.
Fu mu ñëw ma fattal ko foofu.
Bu xeexee.
Ma fattal ko foofu. Kon kay jeex na.
Fattal rek.
Moom laa lay wax, wax ma beneen question ma wax leneen.
Nee na combat 30 minutes la lay bëreloo.
Ah.
Nee na combat 30 minutes la lay bëreloo.
Waaye yow koo xamante ne démb moom dafa contact même pas 30 secondes, xaw ma 5 minutes mu tëdd jaaxaan. Yow kooku bu la waxee day bëre 30 minutes di nga ko gëm?
Loolu la wax de.
Waaw, mais.
Mais démb ci biir contact dama gis démb, dama gis ñi ko wër parce que dama gis ñoom Modou Lo wër ko, ñoom Franc ak ñooñu.
Waaw.
Ñoom Gora Sock.
Waaw.
Macha Allah, mu am ñoo xam ne ay sparring partenaires yu leer la. Est-ce que du ci loolu la teg moom ba yaakaar ne mën ngeen a bëri temps bu yàgg te bu ngeen ko bëree yow yaay bàyyi?
Xamee nga kii Omar mi?
Waaw, ma bëggoon naa ñëw ci moom léegi.
Waaw, dama lay laaj, xamee nga ko?
Omar mais.
Waaw.
Équipe nationale.
Ñoom ñëpp kii leen mën.
Ñaari Omar yi wala benn Omar fi ne?
Ñoom ñaar ak Ibrahima, ñoom ñëpp kii leen mën.
Jala.
Waaw, waxuma la ak Alou, waxuma la ak Abou Niasse, keneen ak keneen. Papa kon lu mu am rek.
Omar Jala nga mën ñoom Modou Lo ak ñëpp.
Fuuf.
Ah.
Waaw, te moo ko gën a gaaw fop. Papa bu bëggee bëre ne ko dina bëre ba doyal. Bu fekkee ne xeex la bëgg dina xeex. Nee naa ko ardo na indaale ko yu bari. Et lii du lépp de, lii bis la, bis bu yàgg la, ñu wàccal ko at yi baree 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 bari, Yàlla di ci def ndog.
Waaw.
Kon ba ñu ñëwaat jubluwaat si lii, ñoo ngi ñaan Yàlla mu yóbbu ñu si ak jàmm, may ñu jàmm.
Waaw.
Waaw.
Woyul Fall.
Wax ko parcelle ñaata ñaata koñ la. Chef Abou Ndiassé, wax ko.
Salaamaaleykum mbokk yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, gërëm magu dëkk bi. Siteu, dañoo dugg, dañoo gis démb Papa Sow di dékk suñu micro, mu ne Siteu bu fekkee ne bëre rek la bëgg, bu ma mën naa ko bëreloo ba stade Petit Mbao.
Fekk si ko fa la wax.
Fekk si ko fa bëre ak moom. Bu ñu tëjee barrière yi, moo dugg biir stade Petit Mbao bëre ak yow. Siteu, deuxième question bi mooy lan moo tax nga jógee Ndakaaru ñëw si say mbokk? Man loolu laa bëgg nga leeral ko ñi nga xam ne ñoo lay seetaan. Lan moo tax nga ñëw Ndakaaru jox say biir mbokk, toog say biir mbokk, toog say biiri maam ak say biiri pap? Lu tax loolu te daawuñu ko gis?
Waaw, loolu li ma ciy wax mooy nit amul lu dul mboqam. Waaw, man fii bi ma nekkee xale laa fi jógee dem jàngi métier. Toog naa 10 ans yoo xamante ne jàng naa ko métier foofu, ñëwuma fii ba Yàlla indiwaat ma fii. Mais fur et à mesure ma Yàlla dugal ma si làmb, may bëre, ñu may jàppale, may bëre. Sama nijaay bi Abdourahmane kii moo ma jàngal bëre, moo ma yor entraînement. Mais ba dem ba moom mu muy imposé da nga war a ñëw fii, te man ma gis ne dama war a ñëw fii bu yàgg. Ak man li may bëre yëpp ak li may def yëpp, man du lu ma jàng, dafa nekk sama deret rek ma koy yàgg pratiquer. Mais pourquoi pas ma dem jëli ko? Pourquoi pas ma dellu fi ma dëkk? Pourquoi pas ma ñëwaat nekk leader dëkk bi pour jaay dëkk bi, pour màggal dëkk bi, pour dëkk bi jóge fii dem feneen? Waaw, man loolu moo ma gën a yokk ma ñëw. Ma ñëw nag, rëccuwuma ci benn yoon, rëccuwuma ko benn yoon. Waaw, lii mooy sama ñëwaat si biir dëkk bi, waaw.
Mu jóge Parcelles ñëw fekk la Petit Mbao bëreeg yow.
Li ma la wax xanaa doyu la. Dama la ne parcelle ñaata unité la? Nga ne ma 26. Man la 1 laay tàmbalee, maa ngi moom ñu dugg oto.
Arrêt bu ñu jot wàcc ma duma ko daan. Bu doon paquet de biscuit, bu doon paquet de biscuit, bu doon paquet de biscuit du yëy benn. Lépp laa yëy. Xanaa loolu bu la doyul, lan moo lay doy? Waaw, Papa neel ko moom su fekkee ne dañ ko influencé wala dañ ko pompé air si diggante boobu, mu wax ma. Papa jàkkaarloo nag man maintes fois, xool sax du ma ko def. Waaw.
Siteu, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Fay naa la.
Sa préparation, ñu doon xaar Gambie, ñu doon xaar États-Unis, nga ñëw Dionewar say digg moom ñu bëri ñu ne Siteu combat bi ci mystique la ko teg. Nga par rapport ak Papa Sow rapide, nga nekk xale war a prouver, ndax Siteu gars yi nee nañ ndam bi bu ñuy xool ci wàllu xale nee nañ yaa gën a soxla que Papa Sow. Combat bi lan la la jaral ak fu la combat bi mën a yóbbu sa diggante Papa Sow?
Waa jànk, wax naa la ko sànq, nee naa la ci xolal kafuma ci réewuma ci, dama ko fonk trop. Waaw, beneen bi mooy Jongwaar, Gambie, Amérique, lépp lu baax la, mais Yàlla dafa def ren combat bi fii laa ko préparé. Yee ma nekk samay biir mbokk nag. Waaw, ma leen di wax ne man waxuma la nii de, man Jongwaar dong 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 ñu ngeemu ma, dama lay wax ne ku taxaw sama kanam dama lay wax. Jongwaar dong ñu ngeemu ma kese kese, ku taxaw sama kanam ay jëlee la foofu. Waaw.
Lamb ak mystique ñoo ànd, mais ñiy wax ne lamb ji si mystique la ko teg, ñooñu lan nga leen?
Yow laaj naa la ko, lamb ak musique ak dóor ak bëri ñoo ànd. Dégg nga ma, man bu ma am jël yóbbaale ko.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, di leen ziar bu baax a baax, di rafetlu jotaay bi. Siteu, maa ngi lay nuyu di ziar. Siteu, sama question benn question kese la. Siteu, dañu gis sa combat ak Papa Sow bii passé, nga jëloon benn góor am ni nga meloon, macha Allah, ku la xool gisoo ko xam ne tey Siteu dafa ñëw pour bëre. Combat bi des 2 jours, Siteu mel ni ku xaw a wàññeeku. Lan moo waral loolu? Da nga ñëw taxaw pour tampa njaaga xeex ak sa waay, wala da nga ñëw pour mbapat ak moom?
Non, man lu ma neex laa toll, yëre moo ma jàppul rek.
Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii, non.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis ci combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.